Baa ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Su ma taxawee fii tey, sama xel day dem d'abord ci doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo def Walfadjri li mu nekk ba ñun ñu mën fi nekk tey di liggéey te nekk duñ ci kaw suuf. Forcément sama xel day dem ci Sidy Lamine Niass, sama xel day dem ci Rahman Camara, sama xel day dem ci Jean Meïssa Diop, sama xel day dem ci Mame Less Camara mi fi jóge yàggul dara. Li tax may fàttali moo di ne dama jàpp bu fekkoon ne ñooñu ñu ngi ci kaw suuf tey, bari na lu nguur ñeme teg Walfadjri du ko teg. Loolu mooy sama ngëm-ngëm man, te dinaa wax léegi lan moo tax lii ñuy dund yoon mënu ko expliquer, benn droit mënu ko expliquer ci réew mi ñu nekk te ñu koy woowee Sénégal. Mais sama xel day dem également ci ñi nga xam ne ay fans club lañ, ay soppey Walfadjri, nga xam ne dañuy dem ba bu Walfadjri nekkee ci jafe-jafe, ñoom ñooy gën a sonn ñun ñi nga xam ne ñoo fi liggéeyee. Sama xel dem également ci les travailleurs de Walfadjri, góor ñi, jigéen ñi, journalistes yi, techniciens yi, administratif, caméraman ñi nga xam ne ñun ñuy liggéey ak ñoom xam nañ ne at yi ñu génn lu mburu dajul ci taal ba ñu ngi koy daj, et pourtant il continue à garder la tête haute, di ko vivre stoïquement avec dignité, te ñëpp xam nañ jafe-jafe yi ñuy dund di ko dund ak seen famille. Ablaye boobu wax na ko léegi, dara gënul metti bàyyi sa njaboot ne leen maa ngi dem Walfadjri liggéeyi, te boo ñëwee da ngay croiser les bras ba ñibbi jot nga ñibbi, même bu ñu la doon fay weer wu dee neexul sa xol. Travailleurs yooyu leen hommage. Walfadjri nag lii di ko dal du lu bees, te effectivement c'est parce que du lu bees que ñu commencé di ko miin, te miin ko jëye la, danger la ci réewum Sénégal. Mars 2016 fii la ñu toog di voté Walfadjri. Keroog ci la Sidy Lamine Niass yëkkatee waxam nga xam ne ba léegi dañ koy fàtte ne yeggalee du ko fekke. Alors jamono Yàlla jëre ko bokk na ci waxtaan yi njëkkoon a waxtaan, man loolu laa mës di défendre, moo di ne man duma Sidy Lamine Niass, Cheikh Niass mii du Sidy Lamine Niass, keneen kuy liggéey ci Walfadjri du Sidy Lamine Niass. Am na combat yu Sidy Lamine Niass doon engagé di ko def, defe naa ne ñun mënuñu ko. Moo tax ñu ne woon lépp loo xam ne dafa jëm, ça marche, lépp loo xam ne dafa jëm ci ay position politique, ay dugg ci xeexu politique, suñu yoon newu ci. Dañuy taxaw di def suñu liggéey ni nga xam ne noonu lañ ko mas di defee. Te ku seetlu Walfadjri xam ne li tubaab di wax le traitement des faits ci lañ nekk, mësuñu ci jóg te duñ ci mës a jóg bu neexee Yàlla. Jamonoy dox ba mars 2021 ñu coupé waat signalu Walfadjri, toujours au mois de mars. Coupure boobu ak beneen ba ca topp ma nga xam ne moo ànd ak les événements de mars, li nga xam ne moo ci nekkoon wuute ak bii am tey mooy coupure yooyu ci CNRA la daan jóge bi Babacar Diagne jiite. Su yooyu daan am, ñun daanañ xam kan moo ko coupé ak kan la ñuy waxal. Mais li doy waar ci coupé bii nga xam ne moom la ñu nekk di ko dund depuis pratiquement une semaine moo di ne ba fii ñuy taxaw nii di waxtaan, kenn ci ñun mënul wax ne diw moo ko def. Lan moo xew, mbokk yi? Le jeudi bii ñu weesu, war na mat 8 fan tey, ñuy def émission Keppaar gi ni nga xam ne noonu lañ koy defee bés bu nekk. Ñi koy seetaan di ko déglu xam nañ ko, ak lu mënti xew dañ koy def. Li beesoon bés boobu moo di ne dafa daje ak ñu joxe verdict mbir mii ñu tuddee affaire Sweet Beauté. Jour boobu ci plateau wu Keppaar gi, Pape Mokhtar Diallo moo fa nekk, Pierre-Edouard Faye, Oustaz Assane Diouf, Mame Biram Wathie, Cheikh Niass. Ñi ma tudd, kenn ku ma ci jël damay jàpp ne moo gën a responsable fuuf Moustapha Diop, moo ko gën a bëgg fuuf jàmmi réew mi. Donc du ay nit yoo xam ne dañuy wax wala ñuy def luy taal réewum Sénégal. Bi ñuy def seen émission le plus normalement du monde, man ma toog sama kër parce que fan yooyu dama xaw a feebar. Ci la ma Babacar Diagne bi jiite CNRA woo ci téléphone ne ma dama dégg yi ngeen di wax yéen ne dañu coupé signal Walfadjri. Ma ne ko déggaguma ko de. Mu ne ma mais dama lay xamal ne man maay président wu CNRA, man maa war a coupé. Maa ngi nii di dugg sama kër, CNRA amul benn décision bu coupé signalu Walfadjri. Ci laa ko envoyé Pape Mokhtar mu wax ko. Bi mu ko waxee, ñi ko doon seetaan ñëpp dañ ne Babacar waxul dëgg.
Parce que effectivement signal bi coupé nañ. Et pourtant Babacar wax na dëgg, du moom moo coupé signal Walfadjri. Bi mbir mi amee, ñu continuer def suñu liggéey. Ñu ne bon, xëy na kon code de la presse bi ñu fi teg ne may na un gouverneur wala benn préfet mu mën a couper signal saa su ko neexee. Code de la presse boobule xëy na moo ay autorités yi ñu couper signal Walfadjri. Te code boobu dafa wax ne suñ ko couper, dañ leen war a jox notification. Cheikh, su fekkee dama juum nga jubanti ma, mais ba fii ñuy waxee amul benn notification bu jógee ci benn autorité wu Sénégal wax ne lii moo tax ñu couper signal Walfadjri. Mais mbokk yi, li gën a doy waar ci mbir mi mooy boobu ba léegi autorité wu Sénégal boo laaj mu ne la demal ci keneen. Man mii ci sama bopp jël naa sama téléphone woo le ministre de l'Intérieur muy Antoine Félix Diome, jotuma ko, mu envoyé ma envoyé ko message, ba léegi tontuwu ci. Man mii ci sama bopp waxtaan téléphone ak le ministre de la Communication muy Moussa Bocar Thiam. Wax nañ ba jeexal wax ji, amul benn yoon bu ma waxee ne man yëg naa wala def naa ñu coupé Walfadjri. Démb ci guddi di alxames, jot naa téléphone Babacar Diagne bi jiite CNRA, ne ko ñun nag ñi ngi bëgg a jaaxle, parce que ay père ak i mère de famille mënuñu toog lu mat 8 fan ñu tëj seen bërëbu liggéeyukaay, xamuñu ku ko tëj te xamuñu kañ lay tijji. Babacar Diagne ne ma wool waa TDS wala nga woo le ministre, parce que man du man. Su ma Babacar mi ngi may dégg, du ma ko sosal lu amul. Ma jël sama téléphone woo Nafissatou Diouf bi nga xam ne moo jiite TDS te ñu bokkoon benn école bu ñu doon jàngee, ma xam ko bu baax. Wax ak moom ne ko damay doon ñëw aux nouvelles pour xam lan moo tax signal Walfadjri tàkkul ba léegi. Mu ne ma wool Babacar Diagne. Ma ne ko déet, Babacar moo ne ma naa la woo. Mu ne ma wool Babacar Diagne. Ma ne ko Babacar moo ne ma naa la woo. Mu ne ma Moustapha, de toi à moi, du man, du ñun. Ma ne ko d'accord. Bi ma demee bay ñibbi sama kër, dawal sama oto ba toll fii ci Sacré-Cœur, moom na fi mu woowaat moom ci boppam ne ma dama lay dëggalaat ne li nga ma woo daf ma étonné, maanaam daf ma jaaxal, parce que du ñun ñoo ko coupé, wool Babacar Diagne. Mbokk yi, bu fekkee ne dañu nekk ci réew moo xam ne mën nga fekk télévision bu toll ne Walfadjri, au moins 200 familles dépendre ci pour di dund, au moins nga mën a couper seen signal, envoyer leen au chômage technique pendant une dizaine de jours, te kenn ci réew mi mënu la wax ne man maa ko couper wala man maa joxe ordre pour ñu couper ko, lu grave a grave. Moo tax ma gëm ne mbir mii du mbiru waa Walfadjri, du mbiru les travailleurs de Walfadjri, mbiru Sénégal gépp la. Sénégalais yépp ñoo war a jóg dakkal ko ne nañu bàyyi Walfadjri mu def liggéeyam ci jàmm ak salaam. Li ko waral mooy man bi ma nekkee ci bopp Walfadjri ba léegi, les travailleurs ñi ngi nii toog jàkkaarloog man, su ma waxee ay safaan nañ ñëw weddi ko. Amu ci kenn ku la mas a woo ku ne Moustapha Diop moo ma woo téléphone ne ma naa waxee nii wala bu ma waxee nii, mësta am. Je fais confiance à tout le monde. Parfois on me dit: tu fais trop confiance aux gens avec qui tu travailles. Ku ci nekk, tu fais ton travail en toute liberté, en toute responsabilité. D'ailleurs, les rares fois bu man ma jël sama téléphone woo kuy liggéey ci Walfadjri, day fekk ñu saaga ma man wala ñu saaga keneen ci Walfadjri, ma bañ ko tontu, ma woo ñi fiy liggéeyee, rawatina jigéenu petit déj yi, ne leen bu leen ko tontu. Buñ ñu saagaa ñun duñ tontu, buñ ñu xasee ma ne bu kenn tontu. Mais ba kañ? Jusqu'à quand on va attendre? Ñuy wax nag pour jeexal, bañ a guddal, que ni jot na ñu bàyyi waa Walfadjri ñu def seen liggéey ci jàmm ak salaam. Parfois da ngay toog ba mu jàgg nga ne non seulement on nous empêche de travailler, mais on nous manque de respect. Pourquoi? Parce que fii ay père ak ay mère de famille ñoo fi nekk, am njaboot fii ci Sénégal, am fi ndey ak baay, bis bu nekk ñu xëy si fi. Du ñu def luy taal am réew. Su ñu amee confiance ci RTS ne du taalum réew, am confiance ci TFM ne du taalum réew, am confiance ci Zik FM wala Sen TV ne du taalum réew, am confiance ci Lamp Fall ak keneen keneen ne du taalum réew, mais pourquoi mënuñu am confiance ci doomu Sénégal yi nekk Walfadjri ne du taalum réew? Ñun faruñu ci parti, mësuma far ci parti te bokkagul ci sama yéene far ci parti. Amul benn parti politique ci Sénégal bu mën a ñëw taxaw ne Moustapha Diop ñëw na fekke suñu réunion wala Mame Birame Wathie wala Pape Makhtar Diallo wala keneen ak keneen. Intéressé wuñu. Ñi bokk ci parti dàquñu ñu ko, dàquñu ñoo jàng, mais on a fait un choix. Choix bi mooy nekkuñu ay jàngalekat, nekkuñu ay magistrat, nekkuñu ay avocat, nekkuñu ay mécanicien, nekkuñu ay menuisier, ay journaliste la. Nañ ñu bàyyi def liggéey journaliste. Mooy lan? Wuti information jox ko. Maintenant su Mame Birame Wathie toogee wala Ramatoulaye Sarr wala Aliou Sow wala Pape Sané wala keneen ak keneen ne damay def chronique pour analyser l'actualité, du ma ne ko mukk defe ko nii wala defe ko nii. Kuy koy xaar ci man, c'est boo nga tëj Walfadjri définitivement, mais doo ko am. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf. Ma ngoog, rafetati na, tàccu leen ko bu baax a baax, le directeur Moustapha Diop.